Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, benn waaye ngi nii bu baaxoon lool. Mu demoon doon jënd ndawal ci benn buuse boo xam ne ibbi woon na place denn ak moom. Ginnaaw bi ñu jëflantee lu tolloog diirub benn weer, waa ji gis ne jaaykat bi day def lépp ngir bénéficier wu, waaye ni mu koy defee bokkut ak ni nga xam ni noonu la ko Yàlla santaane, ndax day jël ay poids yoo xam ni dëppoowut ak li nga xam ni loolu la war a jaay nit ñi, di ko def ci balance bi ngir mu gaaw a daanu. Waa ji daal di toog ak moom ngir laabire ko, daal koy fàttali wax ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, daan ni képp kuy tricher bokkul ci ñun, daan ni koromp nag ak naxaate moom sawara rek. Nga xamee ni fàttali na ko waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaykatu ndawal bi daal di koy reetaan, daal di continuer di jëflante ak nit ñi ni nga xamee ni noonu lay jëflante ak ñoom ngir am bénéfice. Loolu nag waa ji continuer moom tamit di jënd ci moom. Ginnaaw bi nga xamee ni loolu daw na seen diggante ñoom ñaar, bi mu continuer di nax nit ñi ak di lekk loo xam ni lewu ko. Bi mu tegee benn at, doomam ji nga xam ni mooy taawam daal di feebar, feebar bu metti lool. Ginnaaw bi mu feebaree feebar bu metti lool ba ñu yóbbu ko ci hôpital, médecin yi daal di koy faj ba sonn, mënatuñ ko faj, amatuñ pexe. Moom waa ji am njàqare lool. Ginnaaw loolu mu daal di dem tukki, dem aji Màkka ngir ñaanaaleel doomam ji. Ginnaaw bi mu demee aj Màkka nag, mu diglu fa ay waxtaan, bokk na ci ay aaya Alxuraan yi Yàlla di wax ak ay xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko. Mu fàttaliku laabire bi nga xam ni waa ju baax jooju doon na ko laabire ngir muy liggéey waaye di bénéfice wu ci loo xam ne lew na ko doom. Mu xam ni daan na def bàkkaar bu mag lool, mu daal di dogu ci fay nit ñi li nga xam ne daan na ko lekk ci ñoom, muy alal yoo xam ne lewu ko. Mu daal di dellu si ci am réewam, mu xalaat pour fay nit ñi li nga xam ne daan na ko lekk ci ñoom ci lewul te kenn du ci yëg dara. Kon ne tàmbale di jaay, di jëflante nit ñi jëflante bu rafet, di dolli ci balance bi, waaye di leen jaay loo xam ni lu tegu yoon la. Ginnaaw bi mu tàmbalee di def loolu nag, waa ju baax ji daan jënd ci moom, mu gis ni moom jaaykat bi mi ngi jëflante ak nit ñi ci ni mu war a jëflante ak ñoom. Loolu nag mu daal di taxaw arrêté jënd bi mu daan jënd ci moom, daal di dem di jënd ci keneen. Benn bés ñoom ñaar ñii ñu daal di daje. Jaaykat bi laaj ko ni ko: "Lan moo tax nga bàyyee jënd ci man?" Waa ji tontu ko ni ko: "Gis naa ni li fi jaar yëpp, fan yi yaa ngi doxal sa liggéey ni mu waree, yaa ngi jaay, waaye yaa ngi yokkal nit ñi seen bénéfice." Daal ni ko nag: "Da nga daan liggéey ngir di xool sa arrangement, daawoo xool sama arrangement, waaye léegi nag yaa ngi liggéey di xool sa arrangement, waaye yaa ngi liggéey di bàyyiwaale xel sa borom ci li ngay def." Ginnaaw ba nga xamee ni faj na sa doom ji ci feebar bu métti bi ko daloon ci ak kàttanam ak mën-mënam. Daal ni ko: "Man nag du ma la wax dara, waaye du ma la tegal dara lu dul di la dénk ni na ngay bàyyi xel sa borom, na ngay bàyyi xel sa borom." Kon mbokk yi, histoire bi liñ ci mën a jàngee bari na lool. Képp kuy jaay wala képp koo xam ne yaa ngi liggéey, lépp looy def rek seet ci sa borom, sa diggante ak nit ñi, ndax àq dafa nekk loo xam ne dafa foor lool ci suñu borom.